Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Taxaw seetlu bi ñëwaat na tey, ñuy waxtaanee tey ji ay coow yi faral di am gannaaw yenn saay bu ne benn doomu aadama ñàkk na bakkanam si mbas mi di Covid 19. Ñu bëri duñ ko mën a nangu seen njaboot yi, yenn saay sax mi am ay mbiicoo ak ay mbaaloo. Si misaal, si fan yi ñu génn rek yàggul, sa Jurbel lu nu mel amoon na benn góor bu am 70 at boo xam ne dafa ñàkk bakkanam gannaaw ñi nga xam te ni ñoom ñoo war a saytu loolu tamit bu ñu fa bëggee dem ngir caaf ko bi, maanaam test ko ngir xam ndax Covid 19 la waaw wala déet, dafa indi woon ay jafe-jafe yu bari, jàppante sax xaw faa am si diggante takk-der yi ak njaboot geek ñi dëkk si gox boobule sa Madinatul, gox boobu nekk fële sa Jurbel. Waaye mujj nañ si jàpp sax juróom benn doomu aadama. Waaye bu ñu jégee loolu, day mel ni coow li yàgg na fee am, ndaxte si fàttali bi ñuy wan yi 35 si wàllum ñoo xam te ni dañoo ñàkk seen bakkan jëm si wàllum mbas mi, coow li nu mel jugoon na. Tey tamit am na ku yëkki woon ay kàddoom, da leen di dégtalaat kàddu yu mu yëkki woon, ñu ñëwaat eggali waxtaan bi.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi ziar ñëpp. Juste dañuy def vidéo bi pour am benn point bu ndaw bu ñu leeral ci ki nga xamante ni dañ ne mooy 35e personne bi décédé ci coronavirus bi te dëkk Mexe. Non seulement loolu dañ koy démentir, loolu c'est pas vrai, loolu amul. Bu ñu amee keneen ku ñuy lim koo xamante ni dafa décédé, nañu xooli leneen mbaa ñu juste ñu am preuve bu lenn ci coronavirus moo ko rey. Mais Madialé Ndiaye la tudd, il avait 62 ans, dëkk Mexe. Paa bi dafa defoon accident en 2016, aussi diabétique la. Judee na waa kër gi fajar, dugg ci néegam, Yàlla moom ko. Kon loolu Yàlla moo ñëw ci dogalam. Nit ñi nañu bàyyi li ñuy wax. Mettre ñu waa kër gi en quarantaine. Deuxièmement, maire bi xamu leen, xamuñu maire bi, te maire bi musu leen a gis, musuñu gis maire bi, maire bi yoru leen. Kon maire boobu su ne moom moo leen jël en charge, day fen, loolu c'est pas vrai. Mohamed laa tudd, doom laa ci paa bi. Mais am na loo xam te nit ki mënul ñàkk papam ba pare tourner ngay teg yeneen tuuma ci seen kaw, loolu dafa ñaaw. Sénégalais yi nañ ngir Yàlla nañu seetaat li ñuy def, nañu seetaat li ñuy def, nañ ñaanal Yàlla ki nga xamante ni dëddu na moom, mboolemu jullit yu dëddu yi, ñu ñaan Yàlla, Yàlla xaar leen aljana, moo gën yenn tuuma yi ñuy teg ci seen kaw. Paa bi Yàlla moo ko moom, moo ñu ko joxoon, jëlaat na ko, nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam, mais pas yenn tuuma yi ñuy teg ci kawam. Encore une fois, coronavirus dalu ko te musu ko dal, musul dal njabootam. Yàlla moo ñëw ki dogalam. Diabétique la woon, en même temps dafa accidenté woon, jamono yi yëpp wérul. Ñu ngi ñaan Yàlla nag képp ku jot vidéo bi nga jàllale ko, démentir li nga xamante ni moom la ñu teg ne 35e personne bi décédé la, loolu c'est pas vrai.
Mu mel ni il n'y a pas de fumée sans feu, comme ni ñu koy waxee ci tubaab. Mel na ni saxaar boo gis am na lakk bu nekk ci ginnaaw bu ko sooke, ndaxte bu nekkee ni tamit am na ay taxawaay yu mel nii muy safaanoog lool lu ñu waroon am, rawatina ci jamonoy mbas bi la nga xam ne dañuy soxla lool tekk tekkaaral, wàññi ndaje yi, wàññi tamit mbiicoo ak mbaaloo yi. Lu mel ni di am tamit mot na ñu taxaw seetlu. Taxaw seetlu boobu moo waral tey jii danoo sekk waxtaan ak Déthié Diouf mi nga xam te nii tawat bii di Covid 19 daf koo daloon, mu jënn si am lu si wax, def si ay témoignages, ndaxte am na si ñoo xam te ni ñu bari dañuy am jafe-jafe sax pour nangu ne tawat bi dal na leen, ndaxte jàpp ne ne gàcce la, ñu jàpp ne leneen lay tamit. Ñu déglu Déthié Diouf, ñëwaat ngir gën a yaatal.
Gis naa njuumte ci façon approche bi gaañ doon def. Yéen a ngi fàttaliku booru Kayaar, événement bi fa amoon.
Bi ndaw yi génnee.
Ne du fi dem. Ndax xam nga boo ñëwee mel ni da ngay jël si criminel bu mag wala da ngay jël si ku dangereux, xam nga niñ lay jël see indi équipe daal di lay.
Li muy àndal, woote yi.
Voilà.
Bi muy àndal, Li ñuy sol.
voilà. Mais xam nga gaañ ñi dañ lay photo di la filmer. Après xam nga tey jii sa noon suba dara day am, waaye yow ba nga ñu tewee fii ñu di la fii, xam nga la dafa am yoo xam ne kenn ku ne am na ñu bëri ay wax, sa maam moo fi defoon lii, xam nga wax ju lay topp la, wax jooju dafa ñaaw. Kon amoon na approche bu gën a soft bu ñu mënoon a def, mën a ànd ak nit ki ci sutura, jël ko ci sutura.
Ñu ngi koy adopté même boo seetloo si wàllu ñi di si ñàkk seen bakken.
Dëgg la.
Bu njëkk ba daanaka xibaar yëpp da nga ko doon joxe, dañ lay wax fi mu dëkk, wax la lépp. Mais léegi fa mu dëkk sax duñ ko wax, ndax dañuy bañ boddi konte yooyu, ndax am na ñu ne bëggoon a suuli tamit ñu ne duñ ko fi suulee.
Mais xam nga loolu am, xam nga tey dafa am lu ñuy wax contre coup de la communication, ni ñu doon communiquer. Xam nga nee nañu tibb bu tàng borom regg la ci doon wët, waaye mën na koo lor. Donc parfois façon bi ñu defee lu baax li ñu ci doon jublu, ndax lu baax li mooy nee nañ Sénégalais yi dañoo dëgër wax. Xam nga ba tey jii ni plus de 50% des Sénégalais gëmuñu ne feebar bi am na.
Rawatina léegi.
Bu njëkk ba dañu ne woon tubaab yi lay dal, ñun duñu dal. Ba mu fi dugg see ñu naan noo am naam amul ak loolu. Dama ni na gaañi bàyyi xaru, feebar bu am la, benn feebar la ci feebar yi. Nii sida amee woon te du sida.
Yaa ngi déglu, lii sibiru la, mais façon sibiru bu gaaw a wàlle la. Kon du luy, mais boo fekkee ne toujours waxi dee rek ngay wax, booy jëli nit ku feebar nga di ko jëli, maanaam di geetaru, di def ay façon ba pare mel nii maanaam criminel ngay jël si.
Mbokk yi, gannaaw bi ñu dégloo Déthié Diouf, dañuy indiwaat ay leeral si koo xam ne nii gannaaw bi ñu amee waxtaan ak borom xam-xam boo xam ne nii dafa màcc, xelam dafa màcc jëm si wàllu wi bi, maanaam médecin légiste. Ndaxte tamit koo xam ne nii dafa ñàkk bakkanam si jëm si wàllu mbas wala boog feebar bi wàllaate, buñ koy waajal bu fi génnee, faaw mu am ay motukaay yu ñuy jël yu wuteeg yi ñuy jël bu nekkee ne kii faatu faatuwul si tawat boo xam ne du wàllaate wala boog nekkul si mbas la ñàkkee bakkanam. Loolu bi ñu waxtaanee ak borom xam-xam boobu la di médecin légiste bi, nee na motukaay yooyu faaw mu am, day am ay dispositions yu particulières yoo xam ne tamit dañ koy jël saay su ne ngir sàmm bakkan ñoom te ni ñoom ñooy mbokkam, sàmm bakkan ñi nga xam te ni itam ñoom ñoo yittewoo di toppatoo ñi nga xam te ni ñoom ñooy way daw lii. Waaye tamit am na si ñoo xam ne tamit dañoo am solo lool si mbir mi, waaye du leen tudd sax lu bari, mooy ñun tuddee ay hygiéniste. Ñooñu gannaaw médecin légiste yi sax mën leen wax ne que bu nu saytoo ba xam la moo leen fa jëlee am déet, ñooñu motukaay yi si war yëpp ñoom ñoo koy jël. Lépp tamit si seen ndigal lay demee, ñoom ñooy wax nan lañ koy defee, nan la ñuy laxasee ki nga xamante ni moom moo ñàkk bakkanam si mbas wala si leneen, ba nga xamante ni du mën a lor kenn, du mën a wàll keneen. Loolu sax moo ñu yóbbee ñu indi benn leeral, ndaxte bi ñu yëree code de déontologie bu fajkat yi bi leen tënk ñoom ñëpp, dañ ciy gis ñaareelu tomb bi muy ñëwaat bu baax a baax si wargar bi nga xamante ni fajkat yi am nañ ko ngir sàmm lépp loo xam ne dafa laaleeg ñi nga xamante ni danoo tawat, waxtuma sax ñi xamante ni tamit dañ fay jóge, ngir sàmm seen dignité ak yeneen yu ni mel, ndaxte tamit loolu obligation la pour médecin bu mën a doon. Loolu sax yi tamit moom moo waral saa su ne victime yi nga xamante ni tamit dañuy génne si mbas meeg yooyu, ñuy fexe saa su ne ngir yenn xibaar yi nga xamante ni dañ koy joxe te mu mën a indi ay mbiicoo ak ay mbaalo wala ay boddi konte yi tamit ñu koy moytu bu baax a baax. Waaye mel na ni jéego du doy, saa su ne war nañu gën a yokk jéego yi ngir tamit askan wi mën a xam bu baax a baax fi muy teg tànkam, ñu xam ne ñoom at fajkat yi ñoom ñoo bokk xeex bi, te lépp yi tamit mën nañ koo def si anam yu mu gënee te mbiicoo ak mbaaloo du si am, ndaxte day fekk na matukaay yëpp jël nañ ko. Waaye bu ñu jëlee matukaay yooyu, dafay mel ni yenn saay fii jafe-jafe di am mooy askan wi duñ ko gisee noona, ndaxte day nekk si ay anam yoo xam ne tamit mën na indi tiitaange, mën na indi sax njàqare. Ñenn ñi sax mën nañ dem ba jàpp ne da leen di boot di compter, te fekk na demeewul noonu. Borom xam-xam bi ba tey bi ñu waxtaanee moom, mu jàpp ne lépp day nekk si waxtaan bi, ndaxte nit yi bu nekkee ne xam ne ni mbir yi demee, te tamit mbas mi mën na laa dal te doo ko yëg, wala boog nga am yeneen tawat mu ñëw dogali la. Loolu yëpp tamit buñ ko leeralu si doomu aadama yi, mën na am, mën na tax dañuy jóg. Waaye bu ñu waxtaanee ba juboo, communication bi bu jaaree yoon rek, jàpp nañ ne tawat yi nga xam te ni moom leen si am ak tamit jafe-jafe yi nga xam te ni da ko si am yenn saay bëgg a denc koo xam ne ni dafa ñàkk bakkanam si wàllu mbas meeg yeneen yu mel, dootuñu ko si mën a am. Waaye lu mënti am moom mooy fu mu toll nii am na lu feebar bi wone si lu baree bari si taxawaay bi nga xam te ni moom la ñuy am si ñi ko am, taxawaay bi nga xam te ni tam moom la ñuy am si ñi nga xam te ni dañ see jóge, ak tam test yi nga xam te ni dañ koy def si gannaaw bu fi nit jógee. Mu mel ni tamit ay leçon la yoo xam te ni war nañ ko see tiire ngir matukaay yi gën ñu jël ko si ngir fexe ba dal am si réew mi, te tamit coow yu ni mel ñu mën koo éviter, ndaxte tamit ngën rek lay nekk si askan bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Taxaw seetlu bi tey jii si lii la ñëwoon, ñu dug leen daje si lu yàggatul dara, incha Allah.